Rendi.
Yow de bu lay ànd koddu feeñoo xam foo jëm.
Feeñu na ma.
Ja bi la feeñoo lu la wax?
Daf maa jox.
Ndigaloy Faal.
Woo naa la ndigal bàyyi góor.
Waaw.
Woo naa la ndigal bàyyi góor. May sa bige Kumba Fall borom faraxati janjandeer. Daba maam sey njaayooy ndigal Fall. Jàmbaari xel kom, jàmbaari xel kom, ndigalooy Fall. Jàmbaari lislaam, nee na lees oy, nee na lees waxul jàmbaar oy. Ndigal Fall may sa jàmbaar, ndigal bàyyi góor Fall may sa bige Kumba Fall. Jàmbaarooy ndigal may sa bige Kumba Fall. Jàmbaarooy ndigal may sa bige Kumba Fall. Jarama Xalifa bàyyi.
Posel, posel foofu ni nga koy waxee foofu boobu.
Maa lay woo.
Jàmbaaroo ndigal may sa Fall may sa waxaatal foofu nga ni ndigal Fall may sa may sa.
Loolu moo la jaaxal.
Noo ko waxee? Waxaat ko ba xool.
Ñu bëri nag.
Jàmbaaroo ndigal Fall may sa.
Jàmbaarooy waa jàmbaar ndigal bàyyi góor Fall may sa bige Kumba Fall. Jàmbaarooy ndigal may sa bige Kumba Fall.
Waxaatal loolu, maa ngi jooy.
Jàmbaarooy ndigal may sa bige Kumba Fall. Jarama Xalifa bàyyi góor Fall.
Léegi dama bëggoon ñu def concours. Léegi dama bëgg ñu def concours. Tàccu leen ma ko bu baax. Elle a beaucoup de talent. Leïcha, d'abord dañu la depuis affaire bi génn ak Youssou Ndour keroog Grand Théâtre, ñu ngi la denc pour amuñ la préparer, mais dañ la forcer pour nga ñëw ci Yeewu Leen bi tey. Donc on est très ravis de recevoir la ndax da nga am talent bu extraordinaire. Tey ci suba déjà on avait créé le débat, ñu wax ci gars yi wax ci et tout ça. Ah, waa The Voice ñoom ñoo ci doon wax. Mais damay xool est-ce que am na ci plateau bi ku mën a défier Leïcha?
Waaw, yow ko Yow.
Ku ko mën a défier? Est-ce que am na ku ko mën a défier? Est-ce que am na ku ko mën a défier?
Non, amul, mais allez-y, je vous
Est-ce que mën nga ko défier? Je veux juste je veux juste dama bëgg a woon rek sénégalais yi ne dafa am talent.
Non,
Non, merci,
Léegi lees waxul bi dama bëgg nga dem ci. On va compter jusqu'à trois. Si possible, mettez-moi la chanson comme ça Alfie ma xool est-ce que mën na remplacer Leïcha. Alors un, deux, trois. Demal Alfie avec la musique. Demal.
C'est que man xam dafa am fu ma mën.
Non, non, àndul ak ay wax nag Alfie yow tamit.
Xaaral ma expliquer.
Demal, demal, àndul ak ay wax, demal ma xool, demal, demal.
Nee naa leen zoy, nee naa leen waxul.
On reprend. Maintenant, on va voir avec Mado. Est-ce que mën nga défier Leïcha? Demal ma xool. Mettez, mettez, mettez la musique, elle va essayer, elle va essayer. Essayons. Essayons.
Xaw ma parole.
Allez, musique pour Mado.
Wala ñu la misaal nga daal di koy gëm di dégloo lu weesu dee.
Demal.
Ñooy may sa Kumba Faal ndigal yow. Ndego may sa Kumba Faal ndigal.
Allez, Leïcha, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu. Raconte-nous, nettaluñu sa histoire ak Yandé Codou Sène d'abord, parce que moom lañ la découvrir, mais raconte-nous l'histoire.
Bon, au fait.
Parce que j'ai vu que depuis que nga génn, voilà, ñëpp a ngi apprécier. Raconte-nous.
Bon, depuis que ma nekk collège nag la ma arrivé quoi. Parce que dama bokkoon benn sketch bu ñu doon tourner. Il y avait un copain qui devait interpréter Léopold Sédar Senghor. Après ci lañ ndax qui dit parle de Léopold Sédar Senghor di Yandé Codou. Effectivement, après ci lañ doon wutee kan moo ko war a mën a interpréter et tout. Bon, après ma leen mën naa ko. Après bu ma commencé intéressé wu ci moom, ma commencé déglu ay wayam comme ça. Ma mës ko interpréter benn jour boobu noonu mu jàll. Vraiment mu jaaxal ñu bëri. Am ñu si doon werante est-ce que teguñu son Yandé Codou mu jaaraat ci. Après je me suis dit que peut-être lii man war naa ko mën a exploiter vu que bëri na fi ñu fi nekk tey.
Mais kenn, artistes yi bëri nañ, mais gisuma ku ci jël ku jël idole comme Yandé Codou wala nga ñëw imposer moom li mu fi bàyyi woon.
Ouais, surtout ci xale, ah.
Après, voilà, surtout ci xale.
Nga xam ni D'abord il faut nga am talent, parce que technique vocale bi nga xamante ni moom la Yandé Codou doon utiliser, ba ci accent bi, ba ci façon d'articuler ay kàddoom ci biir woy bi, loolu il faut nga nekk séeréer. Est-ce que séeréer nga d'abord?
Non, ñi ma koy laaj bëri nañ, mais du ma séeréer.
Comment tu as fait pour travailler tout ça?
Je suis Haalpulaar.
Travailler ba accent bi da nga koo dara ñiigal gars yi ñiigal Maysa Kumba Fall.
Waaw, moo tax li tax ma gën a gëm ni loo gëm Yàlla dala si fekk si.
Di lay rey.
Mooy que autant bu ma nekkee collège, su ma ko daan déglu wala may dem si montagne yi, parce que Thiès laa jàngee, di ko répéter et tout. Yaa naa yoo xamante ni dañ ma doon reetaan, am na ñoo xam ne dañu foogoon damay C'est rigolo, ouais, c'est rigolo, mais bon, vraiment Yàlla may na ma nekkuma ci di ko répéter tout le temps.
C'est vrai que c'est rigolo, hein. Moi, en tout cas, ça me fait rigoler. Ah.
Juste que dama ko déglu, je sais pas, mu ñëw nii naturellement.
Et t'as commencé à chanter.
D'accord. Yan woyam nga doon déglu? Bii rek bi mu woy ak Youssou Ndour ou tu as écouté d'autres de ses chansons?
Bi ma njëkk a déglu ci moom avant mu may impressionné mooy que bi muy way Léopold Sédar Senghor. Léopold Sédar Senghor, Léopold Sédar Senghor, Léopold Sédar Senghor, Léopold Sédar Senghor, Sénégal yi gagné ngeen, Léopold gagné nga, Sénégal gagné nga, Léopold Sédar Senghor. Boobu laa interprété ko.
Je sais pas, man mënuma ko muñ en fait.
C'est magnifique.
Mënuma ko muñ.
Mais vidéo bi def buzz internet bu tax ñëpp découvrir kan mooy Leïcha, parce que je pense que partage yi mu am, nombre de vues yi mu am.
Sénégal.
Ngeen ko doon def, yéen da ngeen doon fo. Est-ce que vous vous attendiez à un tel buzz?
Non, pas vraiment, parce que man vidéo bi, j'étais avec des copines. D'habitude, quand je suis avec mes copines, dañuy chantonner. Je chantonne tout le temps, délirer quoi.
Délirer quoi, carrément, Ouais.
Ñoom bu ñu koy dugal, avisé wuñ ma sax. Buñ ko dugal, affaire bi bëri ay vues, nit ñi di ci wax, ci lañ may doog a woo. Ne ma ah, ñun de vidéo bi dañ ko dugal, tàgguwuñ la, mais xaw ma daal nit ñaa ngi ci commentaire et tout. Ma dem seetaan ko, après je me suis dit bof, dafa waroon génn, peut-être mu génn, mais vidéo bi am na 3 mois avant ñu koy génnee. Peut-être Yàlla moo ko kii mu génnee ko sans pour autant, mais Yàlla def si lii quoi.
Est-ce que mën nga ñu defal beneen performance bu weesoo li nga def ak Youssou Ndour nii rek nga acapella ñu beneen Yandé Codou Sène ñu xool.
Waaw, parce que ñu bëri ñu bëri dañ may laaj, dañ may laaj ndax ndax man mën naa Mën naa beneen way.
Ndax loolu rek ngay woy quoi. Yeneen woy. Voilà.
Je dis que man si musique fii Sénégal, xaw ma benn waykat bu ma fi jaaxal.
Ah bon?
Allez.
Ami Collé sama idole la, parce que moom si moom laa jàngee yenn way yi.
D'accord.
Maanaam ñi fi nekk boog ñu xam. Koo ma indil wayam, je vais l'interpréter, et su ma ko interpréter da ngay wax moom la, mais am naa sama style bopp.
D'accord, am nga sa style bopp, mais da ngay da nga leen di reprendre ah.
Am naa sama style bopp. Voilà, mais Voilà, parce que bon, boo nee da nga bëgg a nekk artiste, mënoo def sa life yëpp nga ne da nga koy interpréter.
Léegi dañ lay bàyyi nga tànnal ñu ñetti artiste.
Yow defal benn rek. Waaw, ñett.
Non, je vous laisse choisir.
Tànnal ñu ñetti artiste.
Déedéet, non.
N'importe, bu ñu tànn.
Waaw.
Bu ñu mën ci tànn.
Bu ñu tànn.
Na ku ne tànn.
Alfi, waxal.
Alfi, tànnal.
Titi.
Ban Titi?
Boo jëlee.
Kii.
Yow bu la neex rek.
Serigne Saliou.
Serigne Saliou.
Waaw, parce que boobu baat bi kii na.
Ah, c'est bien. Foo ne ci man, foo ne ci man, maam, maam, foo ne ci man. Yee, li Yàlla la. Foo ne ci man, foo ne ci man, maam, maam, foo ne ci man. Yee, li Yàlla la. Soxla may riit ak i xaalam daal, ndax wéy laab na ni suñ ko defaree ba mu baax, mayit ku taalibe. Laa ilaaha illallah.
Am na talent ah.
Surprise la.
Tànnal beneen artiste ñu xool.
C'est génial.
Ami Collé Dia.
Demal ci benn woyam.
Bul ma xool yow, wan ma ko, moo gën nga may sàggane, wan ma sama mbëggeel yow. Soo ko naree jàppee ni kañ lay baax.
Ndeysaan.
Kañ lay baax, wan ma sama mbëggeel yow.
Leïcha, léegi fi histoire bi commencé ba Sénégalais yi découvrir ko, dañ leen koy won ngeen xam ni voilà, bu dara di ñëw day bette. Nañu xool.
Tey nag ñu ngi nii Ngor, fas yéene leen présenté Leïcha Diop, mu duggal ñu ci son Yandé Codou Sène ak Youssou Ndour. Allez Leïcha.
Ça va?
Ça va yow?
Je vais chanter Yandé Codou Sène.
Ok.
Et Youssou Ndour, comme les parce que moi je suis Yandé Codou. C'est normal parce que je chante très bien. Vous allez écouter et vous allez me dire si c'est bien ou si c'est mal. Bu leen ma ko jàppee rek, nii laa mel. Nigalo yiba.
Ndeysaan.
Wona la nigal bayigo.
Ndeysaan.
Wona la nigal bayigo.
Ndeysaan.
Mooy sabige Kumba Fall borom fara Xadi Jañande. Dafa maam sey Njaayo nigal ba. Jàmbaar yel kom. Jàmbaar yel kom. Nigalo yibal. Jàmbaari l'islam. Nee na leen zoy.
Ndeysaan.
Nee na leen waxul. Jàmbaaro. Nigal Fall may sa. Jàmbaar nigal bàyyi ko Fall may sa bige Kumba Fall. Jàmbaaro nigal may sa bige Kumba Fall. Jàmbaaro nigal may sa bige Kumba Fall.
Alors fii la affaire bi commencé. Ñaata at nga am, Leïcha?
Bon, am na ñoo xam ne nee naa leen 24 ans la am.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nee naa leen 26 ans.
Man ñaata nga may wax?
Yow.
Eh bien dis donc, wax ma ñaata nga may jox ci
Bàyyi ma wax bu am rek.
Doo ma jox dara rek, jox ma at ma xool, jox ma at ma xool.
21 ans.
21, kon doo doomu procureur quoi maanaam.
Ankay.
Merci pour 21 bi nga ma jox.
Elle a 16 ans. Yow dégg doomu procureur.
Non, dama ko jox foo la, mais bàyyi ko mu dugg.
Tu as 21. Voilà, mais yaa ngi def ban classe?
Bàyyi naa jàng.
Lu tax nga bàyyi jàng?
Jàngee. Bon, ay affaire la rek.
D'accord, lan ngay def nii actuellement? Lan mooy sa activité?
Bon, instant bi maa ngi doon liggéey ci benn resto.
D'accord.
Comme caissière.
Ok.
En même temps nekkoon naa serveuse aussi. Après bon, xaalis bi dugg tuuti ma bàyyi.
Lan mooy projet yi?
Bon, ñu ngi liggéey, maa ngi job parce que ñu bari bëgg nañ découvrir lan mooy sama style.
Très bien.
Maa ngi liggéey ci loolu, xam naa très bientôt dinañ am benn affaire bu ñu jox gars yi ñu cons ko.
Voilà.
Comme ça ñu gis sama vrai style quoi.
Ah oui.
Que man
Mais est-ce que à la base bi ngay toppandoo Yandé Codou ci première fois bi Léopold Sédar Senghor, yaa ngi doon gis carrière artistique pour yow wala est-ce que buzz bi moo tax?
Non, même pas, parce que man basket laa gëmoon quoi, sama life. Basket laa doon def.
Ah, c'est vrai que da nga njool, da nga mën quinwe aussi, tu as vu hein. Oui.
Dama mën quinwe.
Waaw, da nga mën quinwe.
Non.
Mais Pape Cheikh moom dama dégg dafa mën lépp.
Ah, da nga mën a lépp.
Moom dafa mën lépp, dama ko dégg.
Yow Leïcha mi neex la def.
Voilà, man pour nga retaan, pour nga retaan loo ma, il faut nga neex.
Mais moom dégg naa dafa.
Waaw, ku neex la.
Dafa neex.
Ku neex, il faut pour ma ree man il faut nga neex. Waaw, may ñu benn balaa ngay dem.
May ñu benn rek waaw.
Waaw, dama lay may ñetti paa yi doon concours nodd rek.
Demal.
Boobu xam na moo def buzz.
Sinon yeneen yi dafa fort.
Bon, waaw, paa yi dañoo ñëw, ñu war a nodd quoi, ku war a jiite jàkka ji. Sa jàkka ji dañ ko inauguré bu bees. Mu am bambara, am géwél, am naar. Léegi nag bon, naar bi lañ njëkk a woo, ñu ne ko waaw Abdallah exil, yow yaay naar bi, yow yaa war a nodd. Abdallah daal di egsi. Xam na moom yàlla naar yi yàlla da leen may accent ñu am arabe pare dégg ko. Abdallah ñëw. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Gars yi daanu leer. Mais non, mais kii moom mooy ñu jiite jumaa ji. Paa bi ne ko non, xaaral na ñaar yi des ci ginnaaw.
Way ya ya ya.
Léegi ñu ne géwél bi bon, tu te prépares, yow yaay ñëw. Mbay ne naam, ñu ne ko yaa war a dugg si de. Mbay daal di taxaw, daal di dem si coulisses yi ne ah, kii moo ma gën a jàng, gën ma am accent arabe, kii maa dellu samay maam géwéle rek.
Mel ni man rek.
Mel ni yow rek. Mu ñëw daal, gars yi ne ko waaw ay ca mbay yow la, mu ñëw. Allah wa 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 akbar. Gars yi ne non, yàgg nañ dégg nodd bu nekk mais
Eh, xaaral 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 Daa mel ni man ma ngay def ay façon Allah.
Allahu akbar. Gars yi ne ko nga ne la mu ne Allah.
Ah, man ku ma ree ba jooy da ngaa neex. Agalil léegi keneen ki bambara bi, yow dama lay song xeex. Tey doo dem, tey fii ngay toog ba 11h.
Bambara bi nag, ndeysaan, yàlla daa def bot bi daa diis, neexul baat waaye doole kese la. Mu ñëw xool gars yi taxaw rek, mu xool ak situation bi critique rek, mu yëkkati yére bi. Allahu akbar, allahu akbar.
Bi daal na jël.
Comme que daal amul baat, mu ñëw rek yëkkati loxo bi, xam na ne doole ji ñëpp ko ragal, mu ñëw allahu akbar, allahu akbar. Gars yi ne ko yaay noddu.
Ndax doole jee bare.
Kan moo mën a àggali émission bi? Uy ba waaye nga ni géwél, man géwél bee ma daaneel. Géwél bi mu ñëwee, moom bi mu ñëwee lu mu def nga ni géwél bi?
Allah wa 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 akbar. Gars yi jommi ne ko waayow yow moom noddu bi mosuñu ko
Kaay toog sama wet, kaay. Yow dama lay bëgg, kaay, kaay, kaay. Yéen ñëpp tàccul leen ma ko waaye ngir yàlla, kaay, kaay toog sama wet. Ah, toogal, toogal, toogal fii, toogal fii. Léegi Mohamed ñëwal. Ah oui, yaay yooyu, yow nga ne géwél bi lu mu wax bi muy nodd?
Bàyyil géwél bi.
Lan la wax?
Allah wa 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 akbar. Mu ne ko Allah.
Bu ko rey. Bu ko rey nag. Doo ko may mu noyyi tuuti. Bu ko may mu noyyi, dégg nga, ba mu dee.
Woo leen gar mi mu àggali émission bi.
Dafa dee quoi.
Ah, El Hadj ñëw di ma toroxal rek. Xale bee ñëw di ma toroxal rek. Xale bi daal ñëw, daa ñëw di ma toroxal rek. Aïssatou, voilà. Ah, daf maa toroxal de. Léegi dama bëgg nga dégluwaat léeb bi. Mohamed Ndiaye, sarax ma rek, sarax ma rek sama waa ji taxaw rek, taalibe Serigne Saliou bi. Moom daal def na fi lu garaaw. El Hadj.
C'est abusé.
El Hadj. El Hadj. El Hadj. Xale bi nee na daa amoon concours noddu. Concours noddu bi nag, kii moo woy ak Youssou Ndour Yandé Codou bi.
Yow xale bi ah Pape mbaa du ma ko fa far.
El Hadj, léegi nee na, léegi dama bëgg nga déglu ko. Nettalil gan mi léeb bi nu mu demee. Demal rek, demal rek, demal rek. Mohamed da lay dóor de, gaawal.
Ci imam la. Ñu xool kan moo war a jiite jàkka ji. Léegi ñetti ñi ñëw présenté wu concours la, ku dàq noddu koo koy jiite jàmm jumaa ji. Léegi naar bi nag yàlla da ko may accent arabe bi daal, xam nga. Waaw, dafa jàng mën a prononcer arabe. Mu ñëw. Allahu akbar, allahu akbar.
Naar bi.
Allahu akbar, allahu akbar. Gars yi ne laa ilaha illallah.
Kii dafa mën, waaw.
Yow nag musuñoo dégg nodd bu ni mel. Yow daal daanaka bu ñuy ñëw deful lu baax yaay jiite jumaa ji. Mu des géwél bi war a ñëw. Géwél bi nag biñ ko woowee ne ko ah mbay, mu ne naa, mu ne ko egsi. Mbay daal di ñëw. Léegi bu mu ñëwee ñu ne ko waaw yow de yaa war a ñëw. Mu dugg ci kuréel bi daal ne nii ah naar bii ma gën a jàng.
Aya.
Ëpp may araf. Gën maa tegu.
Ayaya.
Te maa dellu ci samay maam.
Ayaya.
Dellu samay maam dina ma indil dara kat. Bu daal di ñëw rek gars yi ne ko waaw egsi, mu ñëw. Ayca noddal.
Aya.
Mu ñëw mu ne Allah wa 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 akbar. Juge ne ko moo lii lan la? Mosu ñoo dégg nodd bu mel nii.
Waaye Baye Cheikh.
Bon, Mohamed, nañu pause quand même mu revue de presse.
Mais ku nekk li mu doon rek la def.
Loolu la.
Kii def na li mu doon, kii li la doon.
Moom du ngewel gi la indi.
Mohamed Ndiaye, Mohamed Ndiaye, Mohamed Ndiaye, xam nga di xale bi dafa yebaate ah. Allez, ñu jàll ci revue de presse bi ak Mamadou Mohamed Ndiaye, après ñu dellu si waat ak Leïcha.
Non Pape, yow it.
Dama rek bay, dama rek bay.
Déet non, déet lépp.
Waaw, kon géwél nu muy revue de presse kon?
Na la ko wax.
Et bu dee géwél mooy revue de presse, nu muy revue de presse?
Jërë ngeen jëf.
Waaw.
Nag ay xew-xew Sénégal yi ni la demee. Ah mbay na biir.
Tey dama koy yóbbaale. Yow sama kër ngay fanaan di tey ah dañuy dem. Allez Mohamed, lépp wax nga dem gaaw balaa heure bi di gën a dem. Jërë ngeen jëf, demal.
Non na Pape, jàmm bëggoo jàmm na lépp dal. Yow mënoo wax doo bëgg nu mën a wax man tamit. Kenn lépp dal rek boo bëggee.
Waaw, léegi ok, dal nañu léegi.
Lépp dal na.
Léegi dal nañu léegi.
Bu fi waxaatee de da ngeen koy génn.
Voilà, dootul wax léegi.
On est d'accord.
Alors c'est parti pour revue de presse bi.